Sama xol sedd na parce que gis naa liggéey bi nga xamee ni mboolem journaliste yi yëpp ñoo ngi koy def, mais particulièrement mon fils, comme dit Ablaye Diaw, doom ji bàyyi ba. Am naa kontante lool bi ci bu démb te sama rangooñ mu musul tuuru ci football su dul keroog bi Cheikh Thioune dóoree bal bi en 1963, Coupe de l'Amitié, dugal but bi devant la France, mu jël coupe bi, dama jooy. Démb aussi bi ma reporté ba Sénégal qualifié, mu jooy, dama jooyaat encore. Kon lu yàgg rek dëgg la.
Léegi équipe bi nag ak taxawaayam ak match bi ni mu compliqué, bëri ay retournement de situation, noo ko gisee?
Damay dellu ci jëm si Yàlla ma Wàdd Wàdd, ñaanal ko Yàlla suuf sedd ci koom, Yàlla defal ko àjjana, parce que moo doon wax ci dundam diggante 1965 ba bi muy génn àddina ni le football, ce n'est pas une science nette, le football n'a pas de logique. Di nga mën sa nawle war ko mën a dóor lu tuuti tax doo ko dóor moom mu gañe la. Donc démb jom moo taxaw ak ndogalu Yàlla ak ñaanu waajur yeeg dogute réewum Sénégal. Kon loolu man damay ñaan Yàlla may ko xale yi ajuma ji di ñëw, waaye Sénégal itam ñu ànd ak dal, supporter équipe bi, ñaan taxawaay taxawaayu sportif, te xam ni itam li mbar bëgg moom la mbëgg, te ci wàllu bëre mën na ni ko mag ñi di waxee puloo mën na damm fu ñu ko foogewul. Algérie mënuñu nu, ñun mënuñu leen, ay nawle lañu, waaye bu ñu amee fulla ak fayda mel na seen mag yi fi jaaroon depuis 1963, incha Allah bu soobee Mawlana Azawajal daanu jël coupe bi pour une première fois indi ko fii. Loolu lay ñaan Yàlla, ndax dama bëgg ba la may génn àddina Sénégal jël Coupe d'Afrique.
Laye Diaw tamit, ak li nga am ci carrière ci commenter match bi yoon, gis nañ ni sax nu ne fexe nañ ko pour nga ñëw di commenter match bi, nga lànk. Xam naa dafa mel ni da ngaa sentir ni bi yoon day baax.
Non, lànk bi du sax lànk, dama surchargé woon parce que xale yi dañ ma dénkoon ci Coupe d'Afrique bi, ma defal leen rétro wu 15 Coupe d'Afrique gu Sénégal yëpp. Loolu Babacar, journaliste d'investigation nga, xam nga loolu lu metti la. 15 Coupe d'Afrique gu Sénégal yëpp, 1965 ba ci 2017, bis bu nekk moom laa doon def ci journal bi en français et en wolof. Ba loolu jeexee, ñu ne ma dañuy yéegaat 65 ba 2017, Coupe d'Afrique bu ci nekk lan moo ci nekkoon fait saillant. Coupe d'Afrique bu ci nekk nga dooraat ca Coupe d'Afrique ba ay fait yu nga xam ne daf ci nekk ba ci 2017 bi, ba ci 2017 bi nga xamee ni dama doon attirer attention wu Sénégalais yi ni li tax ñu yéex a gagné Coupe d'Afrique moo di ñun dañu def 15 Coupe d'Afrique ak 14 entraîneurs. Ba ci Alain Giresse bi ma gis démb, Alain Giresse bi ma gis démb, j'ai eu des frissons parce que ni mu demee bi mu fiy jógee en 2015, dama ni Sénégalais yi ne attention, yéen Alain Giresse, yéen a ngi que ŋàññ entre seulement deux matchs. Kanam 2015 dafa door gagné Ghana, ñu nul ak Afrique du Sud, perte contre Algérie 2-0, ngeen song ko, mais il venait de faire 22 matchs, 22 matchs, trois défaites. Alors ci yooyu laa nekkoon Coupe d'Afrique bi yëpp. Yooyu nag boo ci nekkee toute une journée, après li ngay soxla moo di commencer travailler ci journalu suba bi. Tey jii lundi dama doon commencer travailler ci journalu mardi bi di càmbar. Loolu nag soo ko bëggee booleeg commenter dafay metti.
D'accord, léegi li nga xam ne nag mooy match bi ci boppam démb, Sénégal ni mu xeexee gëj na ko def wala bokk ci Coupe d'Afrique bi, xeexu démb bee gën a tar ci ñoom, taxawaay bee gën naam, am nay ndëngate yoo xam ne mënees na ko caa seetlu.
Xam nga lu indi xeex bu metti bi, Babacar? Ñàkk mën a gagner à temps moo indi xeex bu metti bi, parce que Tunisie bi ñuy dugg ci match bi ñemewuñu. Sénégal war na leen gagner avant la demi-heure. Am nañu poteau Sabali, am nañu gardien boo dribblé Sadio Mané. À ce moment, j'ai pensé à Loma Dieye bi Sadio Mané dribblé gardien bi ci côté droit am, mais il nous disait: mais lu ngeen di gaawantu yéen attaquants yi, bal baa ngi ci yéen.
Bu leen gaawantu, waa ji moo war a gaawantu, parce que Sadio Mané bi mu dribblé gardien bi à droite, dafa waroon kotaat. Kotaat moo di leen njettaat ballon bi nekk. Bu njettee ballon bi nekk rek, camp yi ubbeeku. Alors match bi bi mu yombee, dañ ko gañewul. Tunisie commencé di ñeme, ñu am difficulté. Heureusement ñu am démb gardien bu nekk en état de grâce ak VAR bu nga xamee ni bii yoon dafa gunge Sénégal, VAR bi, parce que sur le penalty bi mu waroon joxaat Tunisie, la faute de Idrissa Gana Gueye, des arbitres ont sifflé penalty ci faute bu gën a moins flagrante. Bon, c'était notre jour de passage, on est passé. Maintenant Sénégal jàng gagné match à temps, parce que match soo ko gagné wulee à temps, day wëlbati ko ci yow jafe. Moo di lu ñu dal démb, dañu mujj di xeex parce que ba mu yombee gagné wuñu.
El Hadj Ndiogou Diène, question pour Golbert Diagne.
Xanaa laaj ci wàllu match dem ba léegi, est-ce que tamit déchets yooyu nga xamante ne Ablaye Diaw mi ngi koy wax, maanaam ay rëq-rëq yu ñu nemmeeku ci jeu bi, est-ce que loolu du ne war nañ koo gaaw rectifier fekkee ne bëgg nañu am ndam, parce que tamit yooyu la ay gàllankoor la yoo xamante ne équipe bi da koy jànkonteel saa su ne?
Xëccoo xel la ak dooleeg fit. Boo nekkee jàkkaarloog sa nawle bu mel ne Algérie, nga jekku ko en moins de 12 minutes, nga war ko dugal 3-0, làmb ci tas, ku nekk ñibbi te ku nekk xam kuy sa baay. Soo sàgganee ba nga xamee ni Tunisie moom nga jekku, waroon ko mën def loolu, defuloo ko ba mu wëlbatiku jàpp confiance, bu la jekkoo daf lay rey. Ku taxaw sa kanam nag téye paaka ak jaasi, bu la jekkoo fees la. Boo ko ci jëkkee téye paaka ak jaasi, fees ko, togg ko nga lekk, xel yëpp dal, ñëpp nekk ci bànneex.
Mais que xëy na match bi di ñëw war nañu gën a taxawaat, gën a wala fulaak fayda, bu fekkee ne bëgg nañu li ñëpp bëgg ñu am ko, maanaam am ndam, jël ko bi.
Mën na nekk, parce que am nu ay doom moo di Lion yii, kenn gënu leen xarañ ci football fi mu toll ci àddina bi yëpp wër kën képp laay wax. Waaye itam suñu entraîneur Aliou Cissé, yàlla na ko Yàlla defal ndam mu jël coupe bi. Li mu war a jàng ci 5 fan yii moo di ñooñu di xale yi nekk ci loxo yi di représenté Sénégal, ne jéem xam ay footballeur am te na leen di bàyyi nuy toog ci seen biir, mu bañ fa nekk ngir ñoom seen bopp ñu seet nañu war a jóge, nañu war a doxe, nañu war a demee pour mën jël coupe bi indi ko. Booy tàggat ay bëreekat, da ngay xam sa coggal pour mën ràññee laadum, tubaabeer ak xarum pël-pël.
Golbert Diagne la lay jaw, supporter sénégalais nag am na ñu bëri ñu ragal Algérie nag.
Oui, Algérie mat na ragal, mat na ragal, Babacar. Algérie daf ñu mag, Algérie daf ñu mag trop. Gis nga en phase finale de Coupe d'Afrique, même 84, Algérie moo ñu tee dem Abidjan. Dafa def fii 1-1, but de Ben Saoula. Mamadou Taw réagir. Xam nga Sénégal yi réactionnaire la ñu. Keroog li tax Mamadou Taw égalisé biwu Ben Saoula bi, perte balam la. Ñu dem fële retour Alger, ngandum match Oumar Gueye Sène ak Baba Touré, on perd.